Loolu lu am la.
Baax na oustaz, mu mel ni yaa ngi koy junj léegi nii sax. Donc mu mel ni donc wahhabisme niñ koy junjee jamono yii nii, mu mel ni sax amaana xëy na loolu moo indi woon si jamono yële ñu génn yenn tension entre borom xam-xam bi nga tudd léegi muy docteur Mouhammad Ahmad Lo ak benn kuréel, amaana xëy na pour bañ a tudd tur rek. Léegi al oustaz, est-ce que jàppoo ne kon xëy na comme niñ koy waxee, maanaam xëy na wahhabisme boobu dafa am ñoo xam ne dañoo jóg peut-être xëy na bëgg ko def doctrine, peut-être pour amaana li nga xam ne mooy li fi mag yi indi woon, peut-être xëy na ñu weddi ko comme ni ñuy wax. Est-ce que maanaam noonu la demee réellement, wala nga expliquer ñu clairement maanaam mbir mi naka la demee dëgg dëgg dëgg?
Mbir yi am foog nga jàngataat ko bu baax. Wax affaire wahhabisme, di yuuxu ci wahhabisme, di traité nit ñi de wahhabiste wala wahhabite, loolu stratégie bu yàgg la boo xam ne dañ ko yàgg di def ahlu sunna. Mais bu nit ki amee maandute, taqoo ak ñoom, déggu leen, déglu seen discours, dégg seeni citation bu ñuy jëfandikoo ay tegtal ak li ñuy wax, di nga xam ne toppuñu Muhammad ibn Abdul Wahab, topp sa personne. Donte dañuy jariñoo xam-xamam comme beneen borom xam-xam, ni ma ko waxee woon sànq ci borom xam-xam ahlu sunna yi, dañuy jariñu ci moom. Léegi li indi loolu ci suñ jamono yu mujj yi mooy chiite yi, ñoom ñoo indi stratégie boobu au Sénégal. Chiite yi ñooy def fu ñu dem fekk fa ahlu sunna def leen ay noon, parce que ñooy seeni noon numéro un. Parce que niñ leen xamee keneen xameewu leen noonu ci kuréel yi. Kuréel yi fi nekk Sénégal firnde la, chiite yi ñëw nañ nax leen, dugg seen kër yi, jaxasoog ñoom, di toog ak ñoom ci ay plateau télévision. C'est parce que dañ leen a xamul, xamuñ seen dangerosité, xamuñu seen histoire, xamuñu seen dogme. Bu ñu jàngoon ak dawlatu safawiya bu mu Ismaïl as Safawi bi mu taxawaloon Iran, nga xamante ni c'est un barbare, li mu massacré ci ay musulmans, ay millions de musulmans la massacré. Nañ jàng histoire am ci téere histoire yi, bu ñu ko sax jàngee ci téere ahlu sunna, nañ dem jàngee ji ko fu leen neex. Bu ñu xamee état boobu, état safawit boobu, dinañ xam ñan ñooy chiites yi dëgg-dëgg ak lan mooy seen dogme. Te état boobu bi muy taxaw ci nax ay mutasawifa la taxawee. Am na ay mutasawifa yu tuddoon al ixwaan. Al ixwaan ñoom la Ismaïl as-Safawi utilisé comme tremplin, comme ni ngay tegee sa tànk ci marche escalier yéeg pour taxawal état wam. Bi mu ko taxawalee soog a wane nag son vrai visage dëgg-dëgg moom mooy kan. Damay ragal tamit Sénégal ñu ñëwaat fi jàpp ne mutasawifa yi ñoom boo ñëwee rek wax leen lu leen neex dañuy ànd ak yow, du ñu fi nekk di jéem a am esprit critique di lijjanti. Ñu utiliser te pexe yooyu pour utiliser leen, dóor leen ci kaw ahlu sunna pour yàq daawa ahlu sunna, mais tamit pour gën a am seen présence fii ci Sénégal. Léegi ba tax na boo gisee ay le mot wahhabiste ak yooyu ñu commencé di utiliser, yenn soi-disant intellectuels yi bind te jeexitaloo ci occidentaux yi di utiliser le même langage que les médias occidentaux, ñoom ñoo doon faral di wax loolu. Daanaka li ay RFI ak ay BBC ak ay VOA di wax rek la ñuy répété waat. Voilà, ñooñu ku leen xam-xam ne taalibe wu occidentaux yi lañ, c'est des complexés. Beneen ñeneen ci des mooy ñi nga xamante ne cité naa leen les quelques pions ci chiites yi nga xam ne rafida yi nga xam ne ñoo ñëw dem jaxasoog mutasawifa yi, gëmloo leen ne leen ñii ngeen di nooneel ñoom ay wahabiste lañ tudd, ñoom ñi ngi ñu doon woowee ibaadu. Langage bi changement bi mu changé dafa changé waale tamit lenn ci seen gis-gis biñ jëmale ci ñun, loolu gën a indi ay tension. Mais man li ma mënta comprendre mooy koo xamante ni bi da nga ni da nga fonk ay mag ci l'islam, magi Sénégal, wekk leen ba def ay association pour défendre leen, défendre seen héritage, ne bu leen kenn wax lu bon, bu leen kenn lii. Kon da nga war a défendre magi l'islam yépp. Magi l'islam yi kan moo ci jiitu? Saxaaba yi ànd ak yonente bi alayhi salatu wasalaam, tuur seen deret, tuur seen alal, jàppale ko ci wooteem ba Yàlla gërëm leen, fekk ñi ngi dox ci kaw suuf. Ñooñu kan moo leen ëpp mérite ci ñu défendre leen? Nga fekk chiite yoo xam ne dañ leen di saaga, di leen rëbb guddi ak bëccëg, ne ñooñu ay naafeq lañu woon, dañoo génn ci lislaam. Ngay dem di jaxasoo ak ñoom, di toog ak ñoom ay plateau télévision, di ragganteeg ñoom ay ginnaaw, di laamisoo ak ñoom, di dal ci kaw koo xamante ni moom ñooñu da leen respecté ba def leen ay référence. Loolu lu muy tekki mooy tu n'es pas cohérent avec toi-même. Kuy def loolu, wax dëgg Yàlla, gisuma benn cohérence bu am ci sa démarche. Affaire par loola rek, képp koo xam ne jàpp nga ni boo ko dimbali ko mu jàppale la ci xeet bi, ci xeex bi, nga ni naa ko dimbali ko. Mais man mënuma comprendre ay chiite ak ni ñu mel ak mbañeel gi nekk seeni xol jëm ci saxaabatu rasulillah, ba ci suñu ndey Aïcha radiyallahu anha, wax ju ñaaw juñ koy wax, di ko tuumaal ay njaaloo ak wax ju salte juñ koy wax. Yow nga ni ay sëriñ yu nekk Sénégal, ay mag yu fi nekk, ñoom ngay défendre, di jug di bëgg a taal réew mi ngir loolu. Abu Bakar radiyallahu anhu ak ni meloon ak yonent bi alayhi salatu wasalaam, Aïcha di soxna yonent bi alayhi salatu wasalaam bi mu gën a bëgg, Ay nit yi nga xam ne dañuy saaga ñooñu, di leen génn ci l'islam, di leen traité de nafiq, ngay mën di laamisoo ak ñoom, di toog ñoom ci ay plateau de télévision, di leen raay raayal. Ahlu sunna yi nga ne fi di leen jàpp, di leen saaga ak di leen xas. Mënuma gis seen doxalin cohérence bu ci nekk, mënuma ko gis, man mënuma comprendre loolu. Mais li ma xam daal seetlu ko mooy ñu ngi leen di manipuler, ay manipulation yu doy waar yoo xam ne buñ ci ubbiwul seeni bët mën nañ fi indi ay problème yoo xam ne xamuñu sax fan lay yem. Voilà, parce que ñële dañoo garaaw, dañ ciy dugg di xeexloo keneen ci seen place, di waxloo keneen ci seen place. Liñ bëgg a wax duñ ko wax, ci ginnaaw la ñuy làqatu, ci ginnaaw la ñuy nekk di pousse gaa yi, gaa yi di wax, gaa yi di jëf, ñuy exploiter loolu. Moo tax kon affaire wahhabisme bi ngay wax ak tension yi ngay wax nii, na ko nit ñi jàngaat bu baax. Man depuis que ma gis yenn ndaw yi nekk ci turuq suufiya yi commencé jaxasoog lenn ci ay chiite, depuis loolu ci laa gis changement bu bari am ci seen discours ak yenn baat yi ñuy jëfandikoo te daawuñ ko woon jëfandikoo, ak stratégie yi nga xam ne léegi commencé nañ koo am te daawuñ ko def. Moo tax ma jàpp ne yëf yi buñ ko jàngatee ba ci biir dañ leen a infiltré wu di leen manipuler. Waaw.
Kon yow da nga jàpp ne maanaam kon ñoom dañ leen manipuler xëy na kon mbir mi kon mën nañu wax xanaa donc c'est une question d'intérêt, dafa mel ni dafa am benn pour sauvegarder benn intérêt kon moo laxasu ci ginnaaw.
Waaw, xam nga mbir mi mooy ahlu sunna la chaque ne dañuy déranger, loolu moom sikki sàkk amu ci. Ni ñuy déranger mooy tey ñi fi nekk jàng xam-xam di woote ci yoonu alxuraan ak sunna, seen discours leer na leeraay boo xam ne bu nit ki jëfandikoo rek xelam, jëfandikoo maandute, jël li nga xam ne mooy référence su l'islam yi teg ko ci kanamam ne man ay preuve laay wër, bu leen dégloo dañ koy convaincre. Waaw, xanaa nga fatt say nopp ne du ma déglu, wala ngay déglu ne sama yoon nekkul ci ay preuve, li ma intéressé mooy fi ma bokk ak li ma gëm, leneen lu dul loolu sama yoon newu ci. Loolu moom ku ko def xëy na, mais ku deful loolu incha allah boo leen di déglu léegi nga nekk sunnit, parce que discours bi leer na, lépp lu ñu lay wax dañ naan la fii la ko yàlla wax, fii la ko yonent bi wax, ci ay tegtal yu wér, comme li ma la doon wax sànq, par looluñ benn nit bu dul yonent bi alayhi salatu wasalaam. Loolu moom mooy seen code de conduite. Léegi nag bu ñu nekkee ci réew mi di woote ci loolu, am na ay yenn kuréel yu fi nekk yoo xam ne tënk nañ nit ñi ci ay mbir ak ci ay considération yoo xam ne xam nañ ne discours boobu daf koy yàq, parce que yow ki yilif nit ñi te yilifa woo leen loo xamante ne lu ñu mën a xam la. Man damaa doon diw rek, diw mooy sama baay, diw mooy sama maam, te moo fi defoon nangam, kon man tamit mérité naa nangam. Wax dëgg yàlla loolu l'islam du doxee noonu. L'islam bu doon doxee noonu kon sëti saxaaba yi ñu ngi fi tey, nit ñi di leen raamal di foon seeni loxo, te kenn lijjantiwul ñooñu fu ñu nekk ci kaw suuf. Te lu ñu deful ci l'islam ci njàmbaar amul. Nit mënatul def ci l'islam lu ëpp li saxaaba yi def, parce que ñoom l'islam gépp lañ liggéey, liggéey lañu réew. Da ngay wax nit ne ci réew la yam, réew mu tuuti moo xam ne boo ko comparé ci àdduna bi lu tuuti la, nga ni fa la liggéey. Ñoom l'islam bépp lañ liggéeyal, monde bépp lañ liggéeyal. Képp ku teg sa jë ci suuf rek ne allahu akbar julli, boole yàlla bindalee yool dina ci bindal saxaaba yooyu, ndax ci ñun, ci ñoom la ñu yàlla baaxalee, ci ñoom la ñu yàlla baaxalee. Ñoom ñoo ñàkk sonn pour yàlla baaxal ñu ñun bañ mën a jot ci l'islam. Bu dul woon loolu tey ñun ñu ngi ci ceddo gi. Kon ñooñu bu fekkente ne ñoo fi liggéey loolu yépp, yóbbu seen yool dem, yàlla ne tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabatum wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun. Dem nañ, la ñu def yóbbu nañ ko, yéen itam li ngeen def di ngeen ko yóbbu. La ñu def ñoom kenn du leen ko laaj. Seeni sët ak seeni doom bi ñu ñëwee dañoo góor-góorlu ci yoonu yàlla, lu tax ñoom ñu mérité texe. Ñëwuñ fi di réclamer wala ñu revendiquer ne lenn. Omar, Abdullah ibn Omar mi ngi fi woon di dox, Omar nekk xalifa te Abdullah ibn Omar amul benn cër buñ ko nit ñi joxoon ci lislaam, wala ñu koy teg fenn ci loo xam ne mérité wu, te mooy doomu Omar ibn al-Khattab. Abdurahman ibn Abi Bakr mi ngi fi woon, papaam nekk xalifa, nekk ki mu doon ci wetu yonent bi alayhi salatu wasalam. Kenn mosu leen a jël naan da nga leen di jox yenn cër yi ci lislaam, topp leen genn topp gi, topp gumba rawatina parce que diw mooy baayam wala diw mooy maamam. Defal li nga xam ne loolu la sa maam def wala sa baay def, cër bi ñu joxoon sa baay wala sa maam ñu jox la ko. Mais mënuloo sukkandiku ci loolu di def surenchère, di chantage nit ñi ci sama maam. Chantage bi fi mu gën a feeñee mooy lan? Mooy respecteel maam jooju bépp respect, nangul ko mbaax gi mu fi def ak li mu liggéey ci lislaam yépp. Te ñun loolu mooy suñu principe. Képp ku liggéey ku def dañ lay respecté, nangul la li nga liggéey, ñaanal la yàlla mu fay la li nga def, ndax xam nañ li leen lislaam jaraloon. Mais ñi mujjee ñëw boo gisul ci ñoom loolu, nga ni du ma leen jox cër boobu, am wax yoo jëmale ci seen doxalin ci loo xam ne sax jàpp nga ni dafa waroo ak la ñooña nekkoon. Ndax coppi moom am na, ku nekk xam na ni li fi ne tey ak la fi ne woon bokkul.
Xam nga luñ lay noppiloowee? Da ngay saaga kooku, da ngay saaga kooku lañ lay wax. Xam nga loolu mooy problème bi. Loolu laa joxoon exemple ne yonente bi alayhi salatu wasalam bu ñëwee indi alxuraan muy critiquer nasaraan yi, di critiquer yahud yi, ça ne veut pas dire que dafa saaga Isa wala dafa saaga Moussa. Xam na ne ñaar ñooñu ci mbaax lañ nekkoon, mais gars yi ñoo leen toppul topp bu wér, kon ñoom mën nañ leen a critiquer. Mais bëgg chaque fois bu nit ki critiquer wala mu wax discours boo xam ne neexu la, nga jël ko saagaloo ko koo xam ne tudd ko, saagaw ko, waxul ci mbiram lu dul ne mi ngi ko respecté, déggoo ko mu jël benn kàddu bu ñagas di ko jëmale ci moom. Loolu la ñuy jëfandikoo pour merloo gars yi nga xam ne ñoo leen di topp. Bu ko defee, voilà, liñ bëggoon ñu mën ko am. Loolu stratégie boobu moo gën a indi problème bi fii au Sénégal.
Effectivement oustaz moom.